Noonu lay xuusee ci tàggat yaram. Combat MMA bi ci diggante Sénégalais bi di Reug Reug ak Camerounais bi di Alain Ngalani, ñu ko doon disputé tey ca Singapour, daal dinañu si déggoo. Bu ñu sukkandikoo si suñuy source, Sénégalais bi di Reug Reug moo mujjee remporté victoire bi, maanaam moom moo mujjee jël ndam li. Ba tey rek ci mbirum combat boobee, Reug Reug nag daal dinay défendre suñu ay couleur nationale ca Singapour. Bu ñu doon waxtaanee combat wam boobee en MMA contre Camerounais bi di Alain Ngalani, moo doon mu am mu nekk ñeenti yoon champion du monde. Ñu bëri nag dañoo yaakaaroon ne Alain Ngalani moomee mooy favori, ndaxte moom moo ëpp expérience kii di Reug Reug. Waaye nag Reug Reug daal dinay def différence bi, dal di am ndam li si kaw adversaire am boobee di Alain Ngalani si lu motul 5 simili wu combat kese.